Combat bi risque la pour Boy Niang vu la taille de Tapha Tine ak fi mu jógee.
Waaw, xam nga, man loolu laay wax toujours, ma ne Lac de Guiers bokk na ci mbër yi gën a jafe manipuler. Ñu ñuy wooyee ni ñoo mën a bëri ñëpp, daan na leen. Daan na Yékini, daan na Papa Sow, daan na Moustapha Gueye, Balla Gaye 2, Zos et j'en passe. Kon ñi ñuy wax ni mën nañoo bëri ñëpp, daan na leen. Mais num Eumeu Sène moo ko ci daan, Modou Lo daan ko par point. Alors soo bëreeg moom 30 minutes, 15 minutes yi nga dominer ko, yaa koy touché, yaa koy yóbbu ardo, yaa koy song, lépp yaa koy def pendant 15 minutes. Kan moo ko mos a def ak moom?
Pendant 15 minutes.
Pendant 15 minutes. Alors ku bëgg a bëreeg Balla Gaye, bëreeg Lac de Guiers, looy bañ ci Tapha Tine? Parce que Balla Gaye moo daan Tapha Tine, Lac de Guiers moo daan Tapha Tine. Am benn risque amu ci. Mais laaj na nag une bonne préparation, une bonne préparation. Su ñuy wax taay, taayu Tapha Tine ak taayu Lac de Guiers benn la, taayu Tapha Tine ak Balla Gaye benn la. Lan moo tax nga bëgg Balla Gaye te mënoo bëre ak Tapha Tine? Xam nga taayu Balla Gaye kenn waxu ko, taayu Lac de Guiers kenn waxu ko.
Mais Tapha Tine moo sut Balla tuuti nag.
Mais bariwul de, bariwul de. Sut bi suñu taxawee doo ko sax sentir. Waaw, li ma mën a wax daal mooy combat bu logique la. Combat la nag boo xam ni dafa laaj préparation. La loolu moom man ku ma ci laaj danaa ne d'accord naa ni laaj na préparation, mais combat bu logique la.
Mais est-ce que xam combat bi ñu naan comme c'est un combat capital pour ñoom ñaar, ku si daan fi nga mën a yóbbu?
Mais bien sûr, xam nga tey soo nee man Tapha Tine la, Balla Gaye laa bëgg, ñu dévier la ne la, comment dirais-je, Lac de Guiers, nga ñëw ak résultat bi nga ci am, nga ñëw ñu toog ñu ne léegi sa digganteeg Balla Gaye, jusqu'à la dernière minute Balla Gaye am combat, nga war a bëre jéeg Tapha Tine. Mais kooku test la, test bu wóor boo xam ne yow soo ci génnee Balla Gaye, bu ko neexee mu bëre ak yow, bu ko neexee du bëre ak yow, waaye ñëpp dañuy xam ne lu logique la. Te domination bi nga xam ne dominé woon na ko Lac de Guiers ci seen combat, da koy fësalaat encore, waaye ni man lii xaj naa fi, bokk naa ci poule bi. Moo tax c'est un très grand combat boo xamante ni kenn du wax ne Tapha Tine mënut a bëre, parce que soo xoolee combat am, plus de sept combats mun nga koo lim, benn bu nekk nu mu daane sa morom bokkul.
Léegi combat bi, est-ce que Boy Niang ñu bëri woon ak Lac, lan nga gis ne loolu la war a rectifier ci combat ci bëri boobu pour ñu mën a jàmmal daan Tapha Tine?
Non, Boy Niang combat bële erreur de coaching la. Li nga bëree ci sa 15 minutes, soo ko dolliwaatee ci yeneen 15 minutes yi rek da ngay am victoire. Mu am erreur, erreur boobu jural ko li mu ko jural. Kon bu ñu yaatee ci beneen combat da koy rectifier.
Mais ñu gis boo Tapha Tine kii Lac demoon na ba am quatre avertissement, je pense.
Waaw.
Quatre ñu ne ba ci beneen dernier 15 minutes bi foofu.
Waaw, moo tax ma loolu laa la wax ne la foofu erreur de coaching daf fa am, parce que li mu def ci 15 premières minutes yi, loolu la waroon def rek ci 15 dernières minutes yi, mais defu ko. Waaw, su ko defoon nëgë ni kon kenn waxatu woon boobu combat. Bon, bu ku mën a manipuler nag Lac de Guiers ci noonu, soo amee une bonne préparation war nga ko mën a def Tapha Tine. Moo tax ma ne risque amu ci, combat bu logique la.
Waaw, logique. Léegi xeex bi ñu ñaar bu taxawee xeex ni ci logique benn côté bi.
Bokk ñu nu ñuy xeexee.
Nu ñuy xeexee ñoom ñaar?
Hmm?
Nu ñuy xeexee?
Non, en tout cas Tapha Tine ak Boy Niang bokk ñu ñuy xeexee, parce que Tapha Tine il faut mu jàpp pour mu xeex xeex bi mu bëgg.
Mu jàpp ba pare.
Waaw.
Bokkuñu nu ñuy xeexe.
Ah, Tapha Tine daal kon mënul corps à corps, mais Boy Niang moom mën corps à corps.
Xam nga loolu sax boo ko waxee day mel da ngaa far.
Non, analyse rek.
Waaw.
Ñu wax ne lii
Moom laa wax, ma ne loolu soo ko waxee day mel da ngaa far. Boo nee kii mënul corps à corps, Boy Niang mu mun corps à corps. Déet, dama wax ni Tapha Tine mook Boy Niang bokkuñu nu ñuy xeexee, parce que généralement Tapha Tine balaa muy xeex il faut mu jàpp la.
Voilà, il faut mu jàpp.
Waaw, loolu ku ne constaté na ko. Léegi nag kon mook Boy Niang bokkuñu nu ñuy xeexee.
Boy Niang nu muy xeexee moom? Boy Niang nu muy xeexee moom? Day taxaw avant ngeen jàppante, foofu lay xeexee.
Mën na ci xeex.
Ah, loolu mooy corps à
Waaw, seetaan nga combat am ak Guy gi, jàppante wuñu te ñu ngi doon xeex. Ak yeneen sax, ak yeneen combat sax.
Ak yeneen combat.
Waaw.
Ok, léegi foofu la ñu tëjee page bi. Am Boy Niang ak Tapha Tine. Léegi dama bëgg analyse ma combat Modou ak Ama, analyse ma ko concrètement, Modou ak Ama.
Bon, Modou ak Ama, man dama lay wax ne su ma gisee Ama, man roi des arènes laa koy wooyee.
Roi des arènes ngay wooyee?
Waaw.
Ah, lu tax loolu?
Parce que dama xam ne mooy nekk roi des arènes su fekkee combat bi am na.
Ah, yow xam ni nga wax ne doy na waar.
Ah, doy loo.
Ku nekk ku bëri du roi des arènes, noo nekk roi des arènes?
Ku bëreegul.
Waaw, wala dañ da nga gis combat bi ñëwagul.
Ma wax la benn affaire.
Waaw.
Modou Lo, ba ñu ko waxee ne roi des arènes ngay nekk, yàgg na. Mu dem defi bëri ji roi des arènes, échec. Mu ñëw bëriwaat ak Balla Gaye, am ci humiliation. Avant combat am ak Balla Gaye, combat am ak Eumeu Sène taxaw.
Taxaw, waaw.
Mu dem bëri ji nekk roi des arènes. Trajectoire boobu mu jaar ak ni mu mel yépp ba mujj nekk roi des arènes, ak combat bi mu bëree Balla Gaye, résultat ya mu ci am. Mais loolu tey jii Ama Baldé kañ la commencé woon di wax ne Modou Lo laa bëgg?
Yàgg na.
Modou Lo ne bëriwuma ak moom. Moom tamit dañ koy wax ne ko da ngay nekk roi des arènes. Su demee bay war a bëri ji roi des arènes nag, ah, mën naa jàpp ne roi des arènes la.
Léegi sànq dama dégg nga ne Ama roi nga koy wooyee parce que mu ñàkk a bëre moom moo tee mu nekk roi.
Waaw.
Waaw, léegi loolu lu tax nga wax loolu? Da nga jàpp
Man dama jàpp ne da koy daan.
Ah, loolu da nga jàpp ne Ama loolu da koy daan?
Dama jàpp ne Ama day daan Modou Lo.
Da koy daan.
Waaw.
Fan la ko teg? Si bëri nga ko teg wala si doole nga wala ci?
Déggoo, xoolal li ma la wax yëpp.
Non, daan jàpp daan moom si géew ba la. Jàpp daan si géew bi lay amee. Loolu ay jaar-jaar la, mais jàpp daan si géew bi lay amee.
Waaw, mais ma ne yow dégg nga Eumeu Sène mu ne man sama yaay moo waxoon ne di nga nekk roi des arènes te drapeau président lay nekk.
doole Ama dafa
Bi mu demee ba xam ne drapeau président lay nekk la xam ne moom day nekk roi des arènes. Dégg nga ma wax ko.
Waaw, kon Ama dafa gis loolu ci combat bi.
Non, Ama man gisuma sax Ama, man maay wax sama xalaatu bopp.
Ah, da ngay xalaat sa.
Xam nga analyse lay def. Léegi trajectoire Modou Lo, nga dem bëri ji roi des arènes ak Bombardier mu daan la, da ngay dem da nga jàpp ne maay nekk roi des arènes parce que kii dama koy daan. Nekk boobu jotagul. Mu jaar fi mu jaar, ñëw bëriwaat ak Balla Gaye, Balla Gaye daan ko, combat am ak roi des arènes taxaw. Normalement su waruloo nekk roi des arènes kon du bëreeg moom. Mu bëreeg moom ak la mu jële la mu am victoire bu mu am ci combat ba na mu toll te mu jóge ci humiliation. Waaye Ama Baldé bi mu dalee wax ne moom day nekk roi des arènes yàgg na, yàgg na dëkk roi des arènes, roi des arènes na ko bëréewu ma ak yow. Ñu toog ba roi des arènes nangu bëreeg moom, nangu boobu war na koo mën a def roi des arènes. Foofu laa ko teg.
Ah, le fait que Modou Lo ne woon bëgg ne woon déedéet.
Du ma bëreeg moom.
Mu ne mu nangu na.
Waaw.
Nangu woon ne si nga jàpp ne si lay nekk. Waa léegi, waaw, ok, léegi ñoom ñaar arbitre si digg géew bi, arbitre bi sifflé. Foofu.
Waaw.
Yow lan nga jàpp moo koy am? Loo jàpp rek jàpp rek.
Bëre.
Modou Lo ak bëre Ama.
Ñoom duñ kenn du ci xaar. Modou Lo du xaar Ama, Ama du xaar Modou Lo.
Duñu xaarante ñoom ñaar.
Il faut man ragal naa sax mu am blessure, mais suñ jàppantee te ragal naa ne Ama da koy daan.
Blessure lu tax nga xaar blessure?
Ah.
Blessure lu tax nga xaar ko xeex bi?
Dañuy xeex, dañuy xeex.
Dañuy xeex.
Waaw, du ñu bëri nii rek daanante te xeexuñu, gaañu amul.
Mais moom musu
Xam nga bëri roi des arènes dafa nekk loo xam ne lu rëy la, titre la boo xam ne c'est le sommet. Barki démb dégg nga Alioune Dione lu mu wax: amul lu Ama mën a def Modou Lo, lépp Modou Lo ko dàq, da koy daan.
Alioune Dione moo wax loolu.
Alioune Dione moo ko wax. Alors mais waa kër Ama tamit loolu la ñuy gis.
Loolu la ñuy gis.
Waaw, man nag Pikine laa dëkk, même bu Modou Lo nekkee sama doom, te sama doom la, waaye nag te Ama laa bëgg mu daan. Faut dire.
Est-ce que combat bi ñu dajee bëri bëri, kenn daan morom, arbitre sifflé, àtte leen, ñu ñëwaat dem mi-temps, ñëwaat, est-ce que loolu xalaat nga?
Non, loolu day am, du munul nekk combat bu nooy. Dañoo yàgg bëggante, bëre mbapat, kii daan Modou Lo, daan ko, moom mu def trajectoire daan waa Parcelles ñu bari, daan ñoom Baye Pël ak yu mel noonu. Dañoo bëggante. Kon munul nekk combat bu yomb boo xam ne dañu ñëw rek kenn ki jàpp moroom mu tëdd. Déggoo ma leex ni damay ragal sax gaañu am.
Gaañu gaañu.
Waaw, gaañu gaañu mën na ci am avant que jël di am, waaw.
Mais fan yii Ama dafa am opération ci loxo, dégg nga rumeur boobu?
Non, man nag déggaguma ko.
Dégg nga ko.
Waaw, temps yee passé rek am na ku ñëw ni ma Ama dafa accidenté, ma laajte te fekk amul accident, waaw.
Kon léegi la loolu combat bi daa xalaat nga lu yàgg kon.
Non, combat bi nag moom munta gaaw. Man dama la wax ni la combat bi munul gaaw, du combat boo xam dañuy siffler rek ñu jàppante mu jeex, waaye kenn du ci xaar sa morom.
Kenn du xaar morom.
Waaw, kenn du ci xaar sa morom. Modou Lo du ko xaar, Ama du ko xaar. Ça doit être un combat étincelant, waaw.
Arbitre sifflé rek pour bañ a tàkk daal.
Dina am kurpeñ, dina am bëre, dina am indiwaat ci géew yooyu, dina il faut mu am ci.
Mais bu yàggee, kan la arrangé ñoom ñaar? Bu combat bi yàggee, durée bi yàggee, kan la gën a arrangé ñoom ñaar?
Waaw, loolu nag ci seen état physique lay doon. Xam nga tey boo ñëwee ni kii lay arrangé, kee dem outil compétition boo xam outil endurance boo xam ni mën naa bëree 40 minutes, kon da ngay juum. Waaw, combat bi lu mu laaj du combat comme yeneen combat yi, du combat ordinaire de, combat roi des arènes la.
Combat bi seet, combat bi kay rëy na de.
Titre bi moo rëy. Kii da koy ga day dafa bëgg a garder titre am, parce que loolu la wax ñëpp: damay garder sama titre ba doyal. Kii ni man dama war a nekk roi des arènes te dama koy nekk. Loolu moo tax nag dafa nekk combat boo xam ne dañu ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñu ci. Ñu ñaanal nag Luc Nicolaï, nii ko Yàlla defee mu dellu soit suñu biir, Yàlla defal ko ci xéewal, lépp loo xam ne teg na ci loxoom, Yàlla woyefal ko, combat bi mu am ci réussite totale. Parce que Luc, avant muy dem kaso, fekkoon na mu am projet yu mag, moo doon Ama Baldé, Modou Lo, Boy Niang, Balla Gaye, Bombardier, Reug Reug. Far Yàlla dogal mu am problème. Kon ñun dañ koy ñaanal Yàlla mu réussir, parce que promoteur yëpp sax réussir, mais moom ñaan gi c'est un peu spécial, parce que situation yi mu jóge la te war a engagé wu ci yeneen perspective yoo xamante ni moom bu ko réussir, làmb moo ciy jëriñu, waaw.
Léegi voilà, am na solo. Léegi dañuy bàyyi nga tàggoo, temps bi kii, dañuy bàyyi nga tàggoo ak waa kat internet 4appuis yi. Ñu kii ko foofu, jàppale ko foofu ba beneen yoon, incha Allah.
Waa, xanaa santaat Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi. Alors di ñaan Yàlla feebar bi teel a jeex ci àdduna bi yëpp ba ñu delluwaat ci sunuy activité. Mais di ñaan aussi képp koo xam ne da war ngaa nekk à la tête du CNG, nga nekk koo xam ni alors li nit ñi xaar ci yow dana nekk ci yow. Di ñaanal tamit promoteur yëpp, parce que réussite promoteur yi mooy réussite làmb. Sans les promoteurs, mbër Du am dara, manager du am dara, entraîneur du am dara. Kon ñaanal leen Yàlla, Yàlla may leen doole ak kàttan ak organisation ba ñu mun a réussir ñoom ñëpp seeni journée, mbër yi aussi gis ci seen bopp, waaw.